Directeur des ressources humaines bu Ageroute moom nag, boo moytuwul dinañu ko wàcce ci fan yi nga xam ni moom la ñu dëgmal. Loolu nag gannaaw conférence de presse bi nga xam ni amal na ko, daal di ci jiiñ directeur général bi nag gestion boo xam ni dara baaxu ci, pasar pasare xaalis ba la fa nekkee, am indemnité ba pare wàcc ko fa, daal di jënd oto ak yeneen yu ni mel. Xabaar yi nga xam ni RFM am na ko ci nag mooy kilifa yi waxtaane nañu ay mbiram ba déggoo ci tënk dara. Léegi nag di leen déglu moom moo ci des. Petrosen war a fay bor bu toll ci 165 milliards de francs CFA. Madiambal Diagne moo ko wax, mu ni fii ak weer wi dee la bor boobu nag app bi di jot. Président de la République waxtaan na ci sax mu ni ak ñii di waa BOAD ngir bëggoon nag ñu dugg ci wut xaalis bu ñu fayee, waaye nee na banque bi nag dañu li muy daj ci Sénégal daal fi mu ne nii doy na ba jëmi jamono. Wéy ci biir xibaar yeeg Touba, assainissement bi, projet yu ñu fa tàmbali woon defoon ci 15 ci milliards. Ministre de l'hydraulique et de l'assainissement ni nag ni mu gisee liggéey bi dem daal sedd na xool, te yaakaar na ni bu weeru juillet wi dee fa ndox may ubbee dina tasanteeg nag ñu mën a jébbale projet yooyu. Ma nga woon foofee ca Touba tey jii nag ci visite boobee. Cheikh Tidiane Dieye, ñu déglu ko ci micro Pape Mbaye Diaw.
Weerum décembre bi ñu génn laa ñëwoon fii ci Touba, ñu tàmbali fi liggéey bu am solo boo xam ne mooy li ñuy wax projet yi defar ndoxum taw mi Touba ak xeex mbënd mi. Mooy loolu ñuy defar, muy benn canal boo xam ne moom la ñu tuddee le canal central ci biir dëkk bi, boo xam ne mu ngi jóge booru Guédé, mu am fa ñaari branche yuy daje, jël ndox mi nekk ci boor boobu yëpp indi ko booru Tóokóor ga. Ndox ma fa daan nekk yëpp def léegi ndox moomu itam dinañ ko jël ci canal bi. Noonu lañ koy defee ci Soura, Daaru Xuddoos, Daaru Minam, fu bari ci point bas yi nga xam ne dafa daan taaju ndax amul fu muy dem, moom itam canal bi dina ko jël. Canal boobu nag mooy continuer dem leeru tuuti Kër Ñang, bu jógee foofu nag daal di continuer dem Ngiraaneen. Ngiraaneen nag foofu dañu am yéene def fa bassin bu mag boo xam ni xool nañu fa ñu koy war a def ci fu site bu am 3 hectares. Xawoon nañ fa def marché, waaye ñu ngi waxtaan ak ki nga xam ni ñoo doon def liggéey boobu pour que ñu mën a tàmbali ci ni mu gën a gaawee bassin boobu. Bassin bi du bassin buy retenir ndox mi, day am beneen bunt canal boo xam ne mooy jóge ci bassin bi, mooy jaar noonu fettoo Kawsara Fall, yóbbu ndox mi ca ginnaaw Daaru Rahman, booru vallée du Sine. Canal central bi ak canal principal bi dana jege 15 kilomètre, 8 kilomètre boor bi, 7 ak genn wàll boor bee. Wax naa entreprise yi ak ONAS ñu gën a baral liggéey bi, parce que dañu bëgg balaa nawet bi di jot, mois de juillet bi ñu yegg, li ëpp ci liggéey boobu ñu jeexal ko. Lii ngeen gis tey ñu inauguré ko muy bâche de pompage bi nekk ci wetu jumaay Touba ji. Benn firnde bi ñu ciy joxe rek ci résultat bu am solo bi nga xam ne am nañ ko mooy kër sëñ Abdoulaat gii nga xam ne moom bâtiment yoo xam ne kenn mënatu ci foon dëkk ndax ndox mu fa nekkoon. Ba ñu fi defee bâche de pompage bi nga xam ne dafay ŋàcc nappe phréatique bi ak ndoxu taw yi bu ñëwee aussi mu récupéré ko, kër yooyu daanaka pentiraat nañ ko ba nit ñi mën nañ faa dëkkaat.
Mu nekkoon Cheikh Tidiane Dieye, ministre bi yor wàllu ndox mi. Collectif association Tivaouane Peulh ñàgg, ñoom nag ñoo takku ni doj wu nga xam ne moom la ñu war a tekk suba ci àjjuma ji, doj wu njëkk ci projet bu ñu tuddee nag ville verte, ñu war koo bokk nag ak waa Lac Rose. Ñoom nee nañ nag loolu d'accorduñ ci ndax day yàq liggéey ba, yàq environnement ba. Ba taxoon nag ñu daal di amoon nag benn mobilisation tey ji, ci lañ yëkkatee kàddu yi. Ibrahima Mbaye, ñu déglu ko ci micro sunu ndaw la ca diwaan ba di Aminata Ba.
Alerte la presse par rapport à la situation du Lac Rose, mais surtout avec ce fameux projet bi nga xam ne moom la état bëgg a def fii ànd ak benn société bu ñuy wax Casa Orascom. Te loolu nag nekk tiit ak njàqare bu toute la population. Ñu ni tey nanu gën a ñaaxaat l'état du Sénégal, le nouveau pouvoir nga xam ne tey jii amoon na ay dig yu ñu digoon si le foncier. Tey bu ñu gisee tey projet bi nar a ñëw yàq complètement le Lac Rose et son environnement, bëgg fi def presque 18 000 logements, loolu moo tiital askan wi, parce que gis nañ impact yi sur le plan environnemental ak si li nga xam ne tamit mooy plan économique bi. Ndaxte Lac Rose tey jii dañ ko bëgg a def une zone touristique, moom lañ ko considéré def ko une réserve naturelle pour gën a ñaaxaat daal l'état du Sénégal xam ne projet boobu baaxul tey, baaxul ëllëg. Ñëpp xam nañ ni mënuñoo def projet te dindiwoo bande filao, dindiwoo li nga xam ne moom mooy dune de sable. Au moment que ñuy wax ni nag c'est 18 000 logements, 216 hectares, te loolu nan la ko état du Sénégal mën na seetaane di ko jox un étranger? Boo xoolee tey ñoom ñu ngi jéem a jaay projet bi un peu partout ak ay influenceurs, ay courtiers, di wax ne dañuy def pose première pierre pour projet bi. Te projet la boo xamante ni ça manque beaucoup beaucoup d'informations, même sur le point de vue état. Tey jii la population du Lac Rose, en tout cas dans la localité sax, ils sont pas bien informés de ce qui va se passer. Donc pose première pierre boobu, la population les attend pied ferme. Duñ fi nangu tey wala ëllëg tey bi naan dañ fiy teg ay xeer ba fiy def ay pose première pierre, parce que nous on a d'autres priorités sur la Lac Rose. Donc de grâce, ñun seen xeer woowu nañ ko jëlaat yóbbu ko faneen fudul fii ci Lac Rose.
Fu ñu doon gase wurus nag ñu daal di koy tas ca Tambacounda.
Loolu nag ñu doon nëbbu di ko def la nag, waaye opération boo xam ni commissariat spécial ba nga xam ne moo nekk ca Kidira ak Butumba ak Musala ci déewaan yooyu nag, ñoom kon police boo fa nekk moo nekkoon ci benn opération boo xamante ne ni bi mu ci noppee nag, gannaaw semaine bu mu doon def, nangu nañ fa ay moto pompe ak ay équipement yoo xam ne moom la ñuy gas wurus bi doon jëfandikoo. Pape Ousseynou Diallo.
Élément brigade spéciale bu commissariat bu Kidira bàyyiwuñu benn chance ñi nga xam ne ñoom ñooy malfrats yi, ba tax na ñu ngi leen di topp ba seen dernier retranchement ngir démanteler ay site d'orpaillage clandestin ci benn opération bu ñu amaloon te mu duré une semaine ci long wu Falémé bi. Gox yi di Buntumba ak Moussala nekk ci arrondissement bu Kéniéba, département bu Bakel, bokk na ci ñaari localité yi nga xam ne moom la ñu mujjee visité ci jeudi bi 14 mai. Ba tax na rek élément yi daal di nañ teg loxo benn impressionnant lot matériel toll ci 10 moto pompe ba nga xam ne dañ koy utiliser ci lavage minéral bi ak benn moto bu ñu duppee gros cylindré marque Number One, couleur noire. Ginnaaw ba ñu gisee ñi nga xam ne ñoom ñooy gendarme yi nag, ñii di orpailleurs clandestins yi dañu daw nag dugg ci réew Mali, bàyyi fa seen bagage yi. Ak démantèlement bi nga xam ne amal nañ ko ci ñaari site yu gën a fréquenté wu ci département bu Bakel nag, brigade spéciale bu Kidira mi ngi daal di mettre fin activité clandestine exploitation minérale bi nga xam ne ñi ngi ko doon amal ci gox yi nga xam ne ñoom ñoo nekk ci long Falémé bi. Tambacounda, Pape Ousseynou Diallo, rajo Futurs Médias.
Jërëjëf. Leneen loo xam ne jàpp nañ ko, Pape Ousseynou nag, di lu toll ci 3 kilo genn wàll ci hashish, ci drogue yu grave yi la bokk. Loolu nag douane bu Karang ca frontière ba ak Gambie ñoom ñoo ko jàpp nag le 12 mai ci opération contrôle boo xam ne dañ ko amaloon nag ci benn auto transport en commun. Ñu ni fi mu ne nii 3 kilo yooyu dong bu jaroon 17 million lay doon. Ki ko yoroon nag jàpp nañ ko bi mu ngi ci garde à vue. Xëccoo suuf ca Caaroy Gare ci espace boo xam ne war naa mat hectare. Ñi nga xam ne nag ñooy njabootu ko Tamba ñoom ñoo koy xëccoo nag ak les Calasanz, école ba ña ko jiite. Njaboot googee nag di sant Tamba, ñoom askan wi ñoom la ñu jàppale ndax nee nañu ñoo ko moom, seen suuf la te loolu lu yàgg la, suuf suñu yàgg xëccoo la nag ndax mi ngi ci justice boobu ba léegi. Salamata Ousmane Diallo.
Nan defoon xaw ma ndangileer xaw ma ndingileer, jaay doole boobu moo wëlbati ko tey, ndax nit boo ko ëppee xaalis fu ne ngay lijjanti kayit.
Ñu daal di yor ay kayit ci seen loxo boo xamante ne si ni ñu ngi ci daal di def acte de vente bu ñu signé niki 23 ci weeru mai ci atum 1957. Ginnaaw ñetti yoon ñuy jaabante tribunal di am dëgg saa su ne, ba tey jii mënuñu fexe ba daal di dëkk ci xel mu dal ci bilek terrain. Ndey am mbetteel loolu ci bi ñu ñëwee yëkkati leen ci bile kër, muy daal di wax li mu daj.
Ah, loolu moo jaaxal ñëpp. 81 ñun la woon ak aimé maire bi daan ko. Année yi ci topp ñun la woon ak ñoom. Biñ les paysards lañ leen di wax waa Calasanz. Ñu dellu si waat deuxième ñu daan leen. Bi ci des amul avocat bu taxaw amul. Léegi nit nu muy toogi ci suuf yàgg fi trop, da nga ko war a am loo ko dampe mu jóg. Waxuma la nag moom yëfam njublangu njaay juddu ci nga ne yow da nga koy nangu par force ak doole nga teg ko fan. Léegi ñu génnee ñu nii démb bu ma dëkkandoo yi fatul woon ma ci mbedd mi laay ne.
Bi ñu tàmbalee ba ci digg bi interview bi la benn agent de police daal di ñëw daal di ñuy dagg sàkku ñu daal di jógee ci boobu leeg bërëb.
Dem leen fale si yoon bi ngeen def ko.
Fii la kii bi yëpp génn nañ site bi, fii la kii affaire bi yëpp.
Ñu mer ba futtu ñoom ñi yeewoo ci caaro yi jaarale ko ci baatu Sali Diouf di dànkaafu.
Balaa dara di xew dañ leen xamal ni benn brique du fi wadd. Démb nag ku yor sa téléphone di wax rek police ñëw jël la dugal la. Mbir mi day mel ni jaay doole la te lu ñu yoon may ñu jël.
Ñu ngi daal di sàkku nag ñu daal di leeral mbir mi te di ñaawlu tekkaaralu autorité administrative yu bile gox ba nga xam ne boobu ba tey yooyu ñu yàbbi ci bileeg mbir.
Préfet na fi ñëw demain matin balaa fee leneen am suba teel ñun ñëpp dinañ taxaw nag fii. Boobaa la gisuñu préfet, gisuñu autorité, gisuñu maire, délégué de quartier bi nga xam ne sax moo yóbbu convocation gisuñu ko.
Salamatu Ousmane Diallo, Thiaroye, rajo Futurs Médias.
Salamata Ousmane Diallo, gannaaw bi jéem ngaa jokkoo ak ñii di waa école bi les Calasanz, waaye nag sottiwul. Ñu wax ci ñàkkum jën ak li ñu ni climat bi ni muy soppeekoo nag moom moo ko waral. Ngir nag loolu daal di mën a wàññiku nag, wax nañu ni am na ay pexe yoo xamante ne ni ñu ngi ko ci dox nag ngir ci wàllu justice climatique jëm ci lu mel ni pisciculture.
Maanaam yar jën yi ci ay bassin. Loolu nag fu ci mel ni Kaolack nee nañu mën na cee doon pexe. Dañ ciy déglu Samba Ba, mooy coordonnateur régional plateforme bi nga xam ni moom moo leen ëmb, Plateforme nationale des acteurs pour la justice climatique. Ñu déglu ko ci micro Fatou Mbow.
Ndaje bi lu ko waral mooy formation la ñuy def tey en pisciculture entre les trois régions, muy Kaolack, muy Kaffrine ak Bambey. Objectif bi lan la? Mooy ku ne xam na ne dañoo nekk ci contexte changement climatique, te bu ñu waxee changement climatique dafa am ay njeexital, moo xam ci wàllu santé, dafa am njeexital ci wàllu pêche bi. Te ku ne xam ne pisciculture nekk na loo xam ne am na njëriñ ci dundu doomu aadama. Boo xoolee tey jeunes yi ñu ngi immigré di daw vers l'Europe, te actuellement boo xoolee tey nekk na loo xam ne ni tey dafa am importance trop ci contexte changement climatique bi. Formation bi nag li ko tax a jóg mooy former à tous les points focaux du département ak région régional yi, moo xam coordonnateur régional yi ak département yi. Li ko waral mooy tey bu ñu fi jógee ko bëgg nañu aussi am formation dans renforcement de capacité, nga xam ne ëllëg bu ñu demee ci terrain bi, te fii ñu fi nekk kenn ku nekk am na ñoo représenté d'autres zones aussi, ñu leen représenté ñu ngi fi. Cëslaay yi mooy bu ñu fi jógee ko am renforcement de capacité ba ëllëg bu ñu demee seen à la base, moo xam ci département yi, mën a renforcer aussi, former femmes yi ci pisciculture. Loolu moo waral solay formation bi. Ñu ànd ci aussi ak Plateforme pour une justice climatique en collaboration avec la Fondation Rosa Luxembourg. Tey boo xoolee tey da ngay gis jën yi dañuy jógee ko ay auto convoyeur, dañuy jógee ko ay Saint-Louis ñëw ci marché bi di ko fi jaay. Te boo xoolee Kaolack tey ñu fi nekk ñu bëri tey, booy xool la plupart, moo xam nangaan abattoir, ñu ci bëri dañuy xëy ci marché bi. Te groupement de femmes yi dañuy soxla renforcement de capacité ba ëllëg ñoom danañ mën a demal seen bopp fu ñu mën a dëkk, mën a am espace yoo xam ne danañ mën a def pisciculture, mën cee dimbale seen bopp, mën cee dimbale ñi nga xam ne tamit amuñu accès pour pisciculture. Loolu moo waral choix Kaolack.
10 minute ak.
Ak RFM, kumpa jeex na.
Dialogue bi démb la Diomaye Faye def communiqué ni da koy soppi, moom njiitu réew mi, ni mu koy defee ndax tabaski gee tax nit ñi duñ ko tal, waaye nag dana am ay benn bennaat yoo xamante ne ni dina leen woo toog ak ñoom ñu waxtaane ko. Loolu nag Thierno Alassane Sall moom nee na du wuy ji. Ñoom seen parti di République des valeurs ni nag am na noonu ku ko defas gor nag mu gedd la na yu ko sànqare defoon gerte ga, golo ga gerte ga. Loolee nag ñii di waa kër Amadou Ba moom nee na ñi ngi xool ba xam ban tànk la ñuy taxawee. Dañ ci ànd ak Mamadou Dieng.
Parti bii di République des valeurs fasul yéene teg tànkam ca audience yooyee président de la République daal di woote.
Non, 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 donc République des valeurs amuñu njëriñ pour ñu toog waxtaan.
Nouvelle responsabilité ñoom ne dañuy xaar ba am ci yeneen xabaar laataa ñuy jël seen décision.
Bu nit ñi jotee woote boobu, lu mel ni Nouvelle responsabilité, ñoom wóor na ma ne danañ ci toog waxtaan ci ba pare jël ci dogal.
Samba Faye, porte-parole République des valeurs, moom ne confiance moo amatul diggante président de la République ak kujje gi.
Waxtaan, Thierno Alassane Sall bañu ko, na fekk ñaari mbir yu mat mooy ngay waxtaan ak ku am kàddu, di waxtaanee lu amal solo sa réew mi. Or wane naa ne ki ñuy waxtaanal amul kàddu. Li tax ma ne amul kàddu mooy wax na assemblée ba woon ne premier ministre dina ñëw, respecté wul loolu. Président bi may wax ak yow tamit moom moo signé ne Samba Ndiaye nommé naa la, ba tey ba suba signature am boobu noonu jëfewuñu ko. Loolu quand même c'est inédit. Ku dem waxtaan ak ku mel noonu, ba dëgg yàlla jàpp nañ ne da nga am temps boo mayee daal, waaye non, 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 jurul dara.
Kii fi doonoon ministre bokk léegi ci Nouvelle responsabilité moom jàpp ne président de la République ak kujje gi bokkuñu ay objectif. Zahra Iyane Thiam ne Bassirou Diomaye Faye li muy wut mooy dooleel boppam.
Day fekk waxtaan ak yenn ci pàccu réew mi. Loolu nag jàpp naa ne dialogue boo gis rek am na lu ko wundu. Ñun nag, ñun opposition bi, dañu génn ci dialogue daaw président woote woon. Ñun waa Nouvelle responsabilité booba ñi ngi naan waxu koom ak waxu lu yitteel réew mi moo ëpp solo waxu élection, waaye terewul demoon nañ. Waaye bañ fa demee ba léegi nag mat na at, mais jëlewuñ fa li ñu neex.
Parti yi nag ci kujje gi ñoom daldi ne conclusion di lu ñu tënkee woon ci dialogue national yu 2025 mu jëmoon ci système politique bi ba léegi mu ngi ci loxoy njiitu réew mi, dindi wu ci defu ci.
Li muy woowee déggoo, ñun jàpp ñu ne loolu moo am, du ay déggoo. En tout cas ba dialogue ba ñu defoon daaw moom lam ci waxante woon ak nit ñi tënku ko defu ko.
Dëgg dëgg waxtaan bi war tey mooy Pastef waxtaan ak Pastef. Li war tey mooy président jël responsabilité am ne fo bi jeex na. Ñàkk na 2 at ci dundu Sénégal. Li ci des moom mooy ñu toppatoo nu ñuy def ba économie tegu ci kaw raay, te loolu gisaguñu ko.
Ci ab communiqué, présidence de la République di xabaar ne njiitu réew mi ci ay audience lay dalal ñi mu waroon toogal ca dialogue national ba diggante 21 jàpp 31 ci weeru mai. Waxtaan yi di lalu ci daluk réew mi ak càmbar tolluwaay wi.
Jërëjëf Mamadou Dieng.
Wàllu politique ba léegi ak Bamba Fall mi ni ñaaw na njort lool fi mu ne nii ci gouvernement bi teggi ko ci boppu mairie bu mu Médina bi mu jiite ngir teg fa délégation spéciale. Moom nag mu ni coppite gi nga xam ni ñu ngi koy soppi L29 ak L30 article code électoral yooyu nag, nee na njortam itam ba tey rafetu ci, ndax jàpp ni niñ koy defee baax na. Meeting lañ amaloon tey jii rue 22, doon ci ñaawlu nag, doon ci ñaawlu waale gouvernement bi ni mu leen bere ñoom waa maire bi nag ci JOJ yi ak liggéey biñ ci sumb. Amadou Sabar Ba.
Meeting bi mujj naa am, naam ñu bëri doon nañu xupp. Ñu amalee ko ci rue 22 fii ci Médina, mu tuuti woon loolu ndax mbooloo mu bari mi nga xam ne jigéen yu Nouvelle Vision bokk ci Bamba Fall ñoo ko organisé. Ci foofee maire bu Médina yëkkati ay kàddu di xarab régime bi fi nekk, rawatina ci liggéey yi nga xam ne moo soxal rue 11 angle 22 stade Iba Mar Diop ci JOJ yi. Ci waxi délégation spéciale jëmale ko ci maireem, Bamba Fall di artu tey wax ne bu ñu moyul ay surprise dina ca bari bu fekkee ne promulgué nañ article L29 ak L30 bi.
Comme que am nañu tiir ba yox waxi délégation spéciale subaana ma ASER te nag même bu dul ASER tamit ñun ñi dafuñu loi bu bees bii, nañ ñaan Yàlla mu bañ a jàll de. Sonko bu jàllee arrangé na ko, wante bu jàllee kii nekk maire de Dakar arrangé wu ko, ndax bu jàllee dafa wax rétroactivité, la loi est rétroactive, maanaam loi bi dafa laal li ci gannaawam. Bu baalee Sonko li ci gannaawam, day bal Barthélemy li ci gannaawam. Kon loi bi buñ ko adopté ci suba sa Barthélemy day dellu maire de la ville, day dellu Assemblée nationale. Donc moo tax ñu wax waxi délégation.
Tuddul turam, waaye Bamba Fall di sànni xeer ki nga xam ne nekkoon fi ministre conseiller porte-parole présidence, nekk tamit doomu Médina.
Yow bu fekkee ni fen ngaa fen fen ba ñu génne la bureau exécutif parti ba nga bokk, ngay feneti ba ñu génne la palais bi nga ñëw. Man li ma jàpp mooy boo nee doomu Médina
Mit dina fa defaat ay révélation.
Yeexaayu liggéey bi foofu nag ci marché Tilène nga xam ne dañ leen gaaw fi mu ne nii, client yi mënatuñoo yegg. Loolu nag indi na gàllankoor bu baax a baax ak rawatina tabaski gi di jub si fi mu ne nii ci wàllu koom mi la daan dugg duggatul. Ba tax na nag ñu ne ñoom bind nañu leetar Déthié Fall wax ko ni ña yor liggéey ba nañ baral seen liggéey te jóg foofu xiddi leen ba nit ñi mën a yegg si. Alpha Thiam mooy porte parole commerçant yi, ñu déglu ko ci jokkoom ci téléphone beeg Ndeye Fatou Diop.
Depuis 15 janvier ba weeru koor bi ñëw, tabaski baa ngi waaj a ñëw, dañoo xëy xëy ñu xëy ñu baare avenue Blaise Diagne, ñu ne dañ koy defar. Ñu tàcc, ñu ne ah, ginnaaw dañu am ay gan, lii rafet na pour ñu defar ko, ndax Blaise Diagne bi nu meloon. Ñu commencé ko dajji ko dëpp bañ ko dajjee ne dañ koy defar. Ñun commerçant yi yëgaluñ ñu ko, mais garaawul, dañ ne amul problème kat, parce que développement la, ku bëgg omelette da ngay toji nen. Léegi nag ñu yàq, ñu commencé ko di ko defar, ñun ñëpp ñu applaudir, même yëgaluñ ñu ko, mais garaawul. Mais depuis boobu ba léegi seetlu nañu weer ba matee weer ak léegi gisatuñ kenn kuy liggéey ci tëli bi. Diggante rond point Abbas Ndao, mooy rond point Sam, ba poste Médina, gisuñ dara loo xam ne ñu ngi koy liggéey, te liggéey bi taxaw na. Mu tëj Médina, tëj marché Tilène bi nga xam ne ñun fii la ñuy liggéeyee. Clients yi pour ñu ñëw rek problème la. Koo wax mu ne la yii marché Tilène munoo, parce que fi ñu lay wàcce day métti. Loolu bu weesoo loolu, amul benn génnukaay wala duggeekaay boo xam ne Yàlla tere Yàlla tere bu musiba amoon tey ci côté yii, waxuñ sax marché bi, mais ci kër yi nekk fii rek, bu problème amoon tey pour ñu ñëw di ñu wallu si rek problème la. Maa ngi interpellé ministre bi, moom moo yor affaire infrastructure, waaye ci loxoom xëy na bu fa jëlee dana war wala ngaan dem ba ci premier ministre Ousmane Sonko wala bu dem ci président de la République, nañ ñëw fexe yeggali liggéey bii mu pare.
Dem ba Touba Toul, foofee nag ci département bu Kees, nga xam ne fi mu ne nii ay jafe-jafe sécurité la am, ndax agression lañ fay nemmeeku muy gën a bëri ak càccum jur gi. Ñoom ñu ne dañoo bëgg nag brigade de gendarmerie boo xam ne nii dana tax loolu daal di fay dellu ginnaaw, ndax nag dañoo am marché luuma bu mag boo xam ni ma nga foofee ca biir dëkk ba. Loolee yëpp nag ñu doon ko waxtaane ci ab CLD, comité local de développement, boo xam ni waajal màggal gi moo ko taxoon a jóg. Cheikh Anta Diop.
Dëkk yu bëri nekk ci commune ab Touba Toul dikkoon fii ci mairie bi doon amal ab comité local de développement ngir waajal màggal ak Touba Toul. Tey ji comité d'organisation bi yëkkati nay kàddoom, biral ne Touba Toul am nañu jafe-jafe lu jëm ci wàllu wér-gu-yaram, sàkku nañ ñu tabaxal leen ab centre de santé. Modou Niang Babou, secrétaire général comité d'organisation.
Centre de santé bi nga xam ni moom la commune Touba Toul ànd ak askan wi, ànd ko ak kilifa diine yi taxawal, ba nga xam ni clôturé nañ lu toll Ci 4 hectares ci seeni pexey bopp ak seeni moyens commune bi. Ku miiree nag lu tolloo 4 hectares, bënn fa ab forage, te kon jàpp nañ ni ña nga cay jéego. Kon nag ñuy woo son excellence monsieur le président de la république ci loolu. Touba Toul kat soxla woo na ko.
Gis nañ ne Touba Toul jamono yi ñàkk na kaaraange, agression yu bari na. Kii di Modou Niang di sàkku ci kilifa yi ñu tabaxal leen ab brigade gendarmerie.
Bu ñu seetlu woon ab brigade fii ci biir dëkk bi boo xamante ni gis nañ ni toujours ay éléments fii yeewoo, dinañu dimbali, ndax dëkk bi am na ak ubbeeku goo xamante ni waral na yoon yi gën a bëri. Bu njëkk ku ñu bett ba yiwi sag jur, bala ngaa génn dëkk bi mën nañ laa dab. Léegi nag bu ñu xasee yéegub tali, doo xam penku laa xaw, doo xam sowwu laaw. Askan wi sonn nañ ci càccum jur gi. Ñi ngi sàcc ay nag, ñi ngi sàcc ay xar, ay bëy ak lépp. Am na fi barab boo xamante ni jàpp naa ne xamees na ko, ay gone ña ngi fay dajaloo di fa def ay ñaawteef.
Maire Touba Toul di Ahmed Dieye nee na am na ab programme bu ñu door ngir yóbbu courant ci biir Touba Toul ak dëkk dëkkaan yi ko wër. Yaakaar na ne dina àgg laata màggalug Touba Toul gi ñu jàpp bu ñu julee tabaski ba beneen ay bés bi ci topp. RFM Thiès, Cheikh Anta Diop.
Tàggat yaram, Omar Mbow, maa ngi lay nuyu.
Di la fay Makumba, di nuyu ñëpp.
Ñu koy tàmbaleek Sénégal ci U17 yi, seen match bu njëkk ñu ñàkk ko sànq 2-1.
Bafana Bafana yu junior yi nag ñoo kon daal di dóor gaynde yu ndaw ndaw yi kon 2 bal ci 1. Kon ndaw Lamine Sané yi nag ñoo njëkkoon dugal, Makumba, ci bile match. Waaye nag Sénégal dina football dimanche diggante am ak Ghana ñeel ñaareelu match am. Ghana boobu nag, ginnaaw match Sénégal bi, moom tam daal dina football diggante am ak Algérie. Ku nekk benn ñaar, ku nekk ñaari but nga daal di dugal sa morom. Kon poule Sénégal bi, Afrique du Sud la, Sénégal, Ghana ak ki nga xamante ni moom mooy Algérie. Li nga xamante ni nag moom mooy ci wàllu UFOA U20 féminin yi, maanaam jigéen ñi, Sénégal nag moo daal di kon dóor 4 bal ci dara ki nga xamante ni moom mooy suñu réew dëkkandoo bi di Mali. Sénégal kon wëyal di rek gagné, ndaxte nag ci ñetti match yi nga xamante ni def na ko, dafa daal di gagné lépp. Ñu ne nag bëgguñu wàcc bi la yoon ba rek ñu jël coupe bi wala ñu jëm fale ca final. Ñu wax kon, Makumba, ci
football local.
Football local.
Nga xam ni ñu ngi wéyal 27e journée.
Jàmbaar kon ak Duc dañoo daal di tembo, ku nekk benn but nga dugal sa morom. SMA ak ñaari tali naka noonu. Amitié FC daal di kon tembo ak Oslo, ku nekk kenn kenn dugalul sa morom. AS Saloum ak Guelwaar, AS Saloum moo ko dóor 1 bal ci 2 bal ci 1. Teranga SC dóor Jamono Fatick 2 bal ci dara. AS Bambey dóor ki nga xamante ni moom mooy AS Douane 1 bal ci dara. Bi ñu sukkandikoo nag ci kii tàggat AS Bambey di Cheikh Tidiane John, moom nee na goneyam yi dañoo respecté bu baax a baax consigne yi nga xamante ni joxe na ko, tax nag ñu daal di kon jël ndam bi nga xamante ni baax na ci ñoom lool. Ñu teewlu ko ci micro Moustapha Fall mi nga xamante ni demoon na fële ca Bambey ngir rek seetaan match bi.
D'abord na may masawu samay joueurs parce que vraiment ils ont fait benn match bu héroïque. Bi ñuy entamé match bi, am nañu ay opportunité yu bëri yoo xam ne mën nañu dugal benn, ñaar ba ñetti but, mais efficacité la ñu manqué ak précision. Donc di wax ne en deuxième période aussi, bi ñu ñëwee, Douane ñëw na attaqué ñu parce que aussi moom aussi dafa bëggoon am ndam. Vous voyez, ñun aussi par moment am nañu ay occasion yoo xam ne mënoon nañu ko dugal, mais dugaluñ ko. Mais li sëpp solo rek mooy après le coup de sifflet final ñu empoché les trois points pour mun a rester sur le peloton de tête.
Naataangoom di kuy tàggat AS Douane, moom nee na mu ngi ñaawlu bu baax a baax match bi nga xamante ni goneem def nañ ko. Ñu teewlu ko ba léegi ci micro Moustapha Fall.
Match bu baax ñu gagné la moom, man de yaakaaruma ko. Match bu baax moom mooy gagné. Joué nañ ko nag comme ni ñu ko war a joué. Adversaire bi aussi joué na ko par des coups, dugal ñu but. Après géré na ko comme ni ñu koy xamee. Ñun nag def nañ li ñu mun, mais on a été un peu naïf sur certaines occasions parce que amoon nañ possibilité bi. Des na trois matchs, dajalewaat suñu force rek pour jéem a dem régler trois matchs yi des, incha Allah.
Mën nañ xam tey lan moo doxul?
Lu doxul mooy finalité bi, dugal but moo doxul. On n'a pas marqué. Soo marqué wul nag, adversaire bi dugal but, da lay gagné.
Ko mbay ñu wax kon ci football ci wàllum bitim réew, fële ca Espagne, Valence ak Rayo Vallecano bu Pathé Ciss ak Nobel Mendy dañoo rek daal di tembo, ku nekk benn but nga dugal sa morom. Real Madrid jamono ji nag mu ngi football ak Oviedo, 2 bal ci dara la Real Madrid daal di jiito gum. Gonzalo Garcia ak ki nga xamante ni moom mooy Jude Bellingham ñoom ñooy buteur yi. Girona ak Real Sociedad ñoom tam sànq dañoo daal di tembo, ku nekk benn but nga dugal ci sa morom. Ñu wax ci Coupe du monde 26 ci liste France bi, Randal Kolo Muani de ak ki nga xamante ni moom mooy Camavinga di football ca Real Madrid, ñoom nag duñu bokk ci kon mondial bile, ndaxte bokkuñu ci liste bi nga xamante ni Deschamps daal dina ko génnee. Randal Kolo Muani nag, Kolo Muani, ki nga xamante ni moom mooy Jean-Philippe Mateta di naataango Ismaël Sarr fale ca Crystal Palace moo ko remplacé. Ko ki nga xamante ni moom mooy Camavinga nag, ñàkkul ne N'Golo Kanté mi nga xamante ni dafa toog ay weer footballul fale ca France moom moo jël place am, Makumba Be.
Championnat d'Afrique athlétisme, Sénégal moom am na ñaari médaille, benn xànjar ak benn xaalis.
Liss Mendy moo gagné médaille argent bi, mooy xaalis bi. Ki bronze bi nag, ki nga xamante ni moom mooy Amath Faye di capitaine ba moo ko daal di gagné. Amath kon def 8 mètres 00, Liss Mendy di 8 mètres 7. Médaille or bi nag, ki nga xamante ni moom mooy doomu Afrique du Sud bi di Livo Mayanga moo ko daal di kon gagné, am 8 mètres 15. Moom nag nekkoon na fi ab champion du monde, jamono ji nag mooy vice champion olympique. Ndeye Aram Touré septième ca final ba moom 100 mètres dames yi, maanaam jigéen ñi la daal di kon def. Mamadou Fall Sarr cinquième, maanaam ci juróomeelu place bi. Kon 100 mètres hommes yi, maanaam ci lu jëm ci wàllum góor ñi, demi-finale, Cheikh Tidiane Diouf nekk ci ñetteelu place bi, 400 mètres demi-finale. Moom tam Frédéric Mendy sixième, 400 mètres demi-finale. Naka noonu itam ak Adama Abou Sané cinquième, 400 mètres demi-finale. Waaye Safietou Boy moom septième la jël ca finale ba ci 100 mètres et Makumba Bey.
Mu nekkoon xabaar tàggat yaram yi, jërëjëf Ndongo Ka.
Dal leen ak jàmm. Feetu Ascension bi tey ci alxamis bi bokk na ci li gën a fës ci APS ak kàddu yi nga xam ne njiitu réew mi Bassirou Diomaye Faye daal dina koy yëkkati. Moom nag mu jagleel message chrétien yi, rafetlu dialogue bi, nekkin week dëkkin wi, laata muy wax ne yaakaar la am ci seeni ñaan jëm ci jàmm ci àdduna bi. Président de la République nag ne fête bi dafay dugg ci dialogue bi nga xam ne ay at a ngi nii bokk na ci lu dëgëral nation sénégalaise. Ca Ziguinchor moom, évêque diocèse bi di Jean-Baptiste Manga moom mu daal di woo fidèles yi ci ñu des di boolo te sax ci li suuxat jàmm. Tàggat yaram moo gën a fës ci internet bi ak CAN U17 bi nga xam ne tàmbale na ca Maroc. Gayndey nag di ñu amagul 17 at daal di lajji seen match bu njëkk seen diggante ak Afrique du Sud, 2 bal ci 1. Buñ sukkandikoo ci D Sport mi ko def ci xëtam mu njëkk, moom ne Sénégal taxawaay wu am solo la wane ci premier mi-temps bi, laataa nag muy soppi doxalin ci deuxième mi-temps. D Sport nag di wax ne ñoom gaynde yi ci nu mu gën a gaawee dañu war a soobuwaat ci liggéey bi te jéem a dabu match bi seen diggante Ghana mi nga xam ne moom la ñuy am ci ñaareelu match bi. Loolu dimanche lay doon ca complexe Mohamed V. Bu dee ca Guinée Bissau moom ak UFOA U20 yi nga xam ne mu ngi fay am te mu soxal jigéen ñi, foofu suñu gaynde jigéen ñi daal di fay def jàlloore. Buñ sukkandikoo ci Wiw Sport, Sénégal daan Mali 4 bal ci 0, mu di victoire bu yaatu boo xam ne dafay wane taxawaay bi nga xam ne goney Abatalib Fall yi daal dinañ koy am wéy di def ay résultats yu baax. Noonee buñ sukkandikoo ci Wiw Sport, gaynde yu jigéen yi wane nañ seen ambition ci compétition boobu. Sénégal nag ñu koy xaar, buñ sukkandikoo ci sama naataango yi ba léegi, ci beneen matcham bi mu dëgmal digganteem ak Guinée Bissau, loolu dimanche lay doon. Ñu wax ci Coupe du monde bi ak nouvelle bi soxal supporters yi ci xët wu njëkk wu Seneweb. Amérique daal di xoolaat conditions yi nga xam ne moom la tegoon pour supporters yu bëgg a seetaani Coupe du monde 2026. Lii Seneweb ne supporters sénégalais yi, algériens yi ak tunisiens yi mën nañu fi mu toll ni am yaakaar gannaaw ba américains yi woyofalee li ñu doon laaj ne ay conditions. Détails yi ñu mën ko jàng ci Seneweb. Coupe du monde ba léegi ak équipe France bi nga xam ne moom fësal na 20 joueur ak 6 yi Didier Deschamps jàpp ne moom lay yóbbu Coupe du monde. Buñ sukkandikoo ci l'équipe.fr, Eduardo Camavinga ak Randal Kolo Muani ñoom woowuñu leen, bokkuñu ci liste bi. France nag ci fàttali matcham bu njëkk ca Coupe du monde boobee war a dox digganteem ak gayndey Sénégal yi. Ci bitim réew, Donald Trump moom di wéyal ba léegi visite.